لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع، وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع.
Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokku internet Sans Limites. Naqar nag tey, Cheikh Tidiane Seck mu nekkoon bongoman bi nga xamante ne ràññeeku na woon ci fi nga xamante ne mooy Fass, ñi gën ko xam Médina. Mu nekkoon xale boo xamante ne dafa nekkoon ci waaram di bay waaram, mën li muy def lool. Yàlla nag bu soxlaa ñëppay ñàkk. Yàlla nag dafa def mu wàcc liggéey. Ñi ñëw nag naqarlu ko, mais lu mënul ñàkk rek faaw mu am. Ñi ñëw toog ki nga xamante ne mooy waajuram, ñi bëggoon ñu waxtaan ak moom pour ñu xam kan mooy Cheikh, ndax Cheikh lim am yombul. Kilifa jóge na fi amul lim am. Di ko ñaanal fi mu jóge, fi mu dem Yàlla na ko gënal fi mu jóge, mu eggalee ndawam alaxira. Ñiy waxtaan ak ki nga xamante ne mooy waajuram. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax. Sama doom jooju, Yàlla na xippee ci àjjana fi daw si. Du ma mën wax, wax bi du sori, waaye li ma liggéeyal boppam, bëgg ma, fonk ma, teg ma sama place, bëggul dara lu ma naqari. Chaque heure mu ngi may nemmeeku, di ma teg sama place. Lu mu dërëm bu mu am jox na ma ko, ñàkk boo pee mu bokk ak man, bokk mbokkam yëpp, bëgg ay xaritam. Macha Allah, Yàlla na ko Yàlla laf cat, Yàlla na xippee ci àjjana.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Cheikh lan la woon ci yow?
Cheikh suñu rakk la, suñu rakk joo xamante ne ni dañoo ñàkk, mais nag dañuy delloo lépp ci loxoy suñu borom. Ñu xam ne suñu borom su soxlawee ñëpp ñooy ñàkk. Suñu rakk ju baax la woon, lu mu mës a liggéey jox nañu ko ñun ñu lekk ko.
Loo leen bokk yéen ñaar?
Yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, mais dañuy dolli daal sant Yàlla rek. Metti na, metti na, macha Allah. Di ko wax ne ko di ko ñaanal si barke Cheikhul Khadim bu mu gëm, si barke sëriñam bu mu gëm. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla bu ko cat jiitu fu mu tëdd, Yàlla bu ko cat jiitu fu mu dëkk. Metti na nag, dañuy jéem a dëgërlu nii, mais mënuñu. Mais nag dañuy sant Yàlla, delloo li may wax rek, nañu sant Yàlla bu baax.
Waaw, Cheikh de sama rakk la, sama xarit la. Cheikh mën naa ne sax maa yaayam, duñu benn duñu ñaar, mais Yàlla moo ma boole ak moom. Mu am sama yërmande, bu ma jooyee mu jooy, ku ma xulool mu xuloog moom, def ma yaayam, def ma léppam, nekk sama séddoo. Metti na nag, mais xel xaw na dal, ndax démba ku gis li ñu gis xel dal na. Mu nekk ni ku oyof, nekk xale bu ndaw, amul jabar, amul doom, bëgg ma, bëgg samay doom, féetewoo ma. Ku ma xam Cheikh a tax nga xam ma. Tey ku ñëw tey gis ma sax danga naan kii de moo doon nekk ci ay yëfu Cheikh. Mu wane la ma fépp, sës ci man rek. Cheikh mën naa ne maa ko jur.
Ci yow la nekkoon?
Nekkul woon ci man, fii la nekkoon, waaye meloon na ni ci man la nekk, ndax man lay gën a gis sax ka sama yaay. Muy ku am yërmande, xol bu oyof la yor, dara du yendu ci loxoom, lu nekk ci loxo ndeyjooram bi 5 minutes tey dem. Lu mu am ñi ñoo ko moom. Bëgg xale yi, bëgg ma, xoolu lu ma am ak lu ma amul.
Ñi mu daan àndal ñëpp, man la ci gënoon fonk, man lay waxal biiram ak biteem. Ma jël ko tuddee ko Cheikh moomu.
Waaye Cheikh moomu, su fekkee xol rek la Yàlla di fay, xol kese la Yàlla di fay, ma xam ne Cheikh Yàlla dina ko tabaxal kër si aljanna. Cheikh dafa ne ma: "Papa, mënumaa dëkk ak yow di gis sam naqar wala sa mettit. Mënumaa dëkk ak yow ak sama yaay di gis leen metti. Damay dem beru, dem toog di daan sama doole pour faj seen naqar." Day ñëw ba ci man ne ma: "Papa, bal ma àq." Ma ne ko: "Seex, Seex, ameloo ma dara. Yéen ñi ma jur ñëpp, amul kenn koo xam ne amel ngeen ma dara. Sama diggante ak yéen dafa mel ni perkaal bu weex tàll. Man su ma amoon lu ma gënal, man maa leen di dimbale, mais yéen du ngeen ma jox. Bu ma sañoon ngeen dund ba gën ma, ëppale ma. Su ma sañoon ngeen dund ba gën ma mbaa ngeen ëppale ma. Man du ma bàyyi boo xam ne damay toog di yootu sama doom pour mu jox ma. Damay ñaan Yàlla, Yàlla jox leen lu ma amul man. Ngeen yor seen bopp, bañ a yaakaar ci kenn ginnaaw Yàlla." Cheikh nit ku baax, nit ku bëgg nit. Ñëw na ba ci yaayam ne ko: "Baal ma ax yaay."
Avant moo génn àdduna.
"Yaay, damay dem. Yaay, damay dee. Ngeen defe ne damay caaxaan. Yaay."
Yaayam.
"Man damay dee, man jeexal naa. Samay fan jeex na. Yaay, man samay fan jeex na. Damay dee."
Cheikh moo wax loolu yaayam.
Cheikh moo wax loolu yaayam. Rakkam bi mu ñëwee ci man ne ma: "Mouhamed dafa siburu, Cheikh dafa siburu, damay dem seeti ko." Ma ne ko: "Cheikh dafa sonn, parce que Cheikh dadul noppalu. Yéen da ngeen mel ni man, du ngeen noppalu." Fekk booba man liggéey naa ba sonn. Si la Mouhamed ñëwee ni ma: "Cheikh dafa xaw a siburu, maa ngi koy seeti." Ma ne ko: "Cheikh dafa sonn, dafa fatigué, ndax Cheikh mënul toog, Cheikh mënul wéet moom kenn te demul si nit ñi. Il faut mu jóg dem si nit ñi. Cheikh lu mu am da koy maye, lu mu am da koy maye. Amul sax yére bu baax, lu mu am da koy maye."
Cheikh nekk na sama frère, nekk na sama xarit, nekk nit ku baax tamit. Bëggoon ma trop, amoon fu mu toll ci man tamit. Cheikh, non, Cheikh mënu ma wax si moom sax. Su ma demee ba wax si moom, bilaay damay jooy, du ma continuer.
Kañ nga gëj a gis Cheikh?
Cheikh, samedi laa ko gëj a gis.
Mun la lan?
Waxuma dara, dafa doon reetaan rek. Saa yu ma xoolee dee ree. Man non, comprendre ma sax ba léegi. Mënu ma gëm sax ne dem na, ndax dafa amoon loo xam ne nii maak moom dañ ko doon waxante chaque jour. Non.
Massa.
Am nañ nag loo xam ne bett nañu nag, koo xam ne ñoo taxaw waxtaan man ak moom, ma bàyyi ko fi na ko maa ngi dem Gueule Tapée, na ko maa ngi dem Gueule Tapée. Mu ne ma: "Mag ji, maa ngi dem de."
Moom Cheikh?
Waaw, mu ne ma: "Mag ji, maa ngi dem de." Ma ne ko: "Kon après dinañ tase fii." Mais boobu xaw ma ne maa ngi dem bi, su ma ñëwee du ma ko fekk. Nit ku baax la. Man maa njëkk yëkkati bongo jox ko ko, man maa ko dugal si bongo. Maa jël xale yëpp dugal leen si bongo. Mais balaa may dugal sax ñii bongo, moom laa njëkk a àndal. Maak moom ñu toj dëkk bi jamonoy Amina Poté, seetu bi ak lépp. Moom Seex la tudd, man Seex laa tudd. Ñoo bokk sant, ñoo bokk lépp. Billaay wallaay.
Cheikh dañoo jëndandoo fii, ñu xam nga dëkk, ñu dund lu bëri, barke alxuraanu karim. Koo si gis nga ñi taxaw fi ñëpp, koo si tàllal micro, même wax bi la lay wax, ku si nekk dafa yaakaar ne Cheikh moom la gën a dundal, parce que lu ñu seexoon ak moom. Barke Mouhamed, man Cheikh maam, billaahi wallaahi wa taalaahi, Cheikh feebaram bi man li ma ko yëgulee sax xaw ma laloon nekk yëg boobu yëpp mi ngi may daw. Cheikh amul jour bu ñu toog te maanaam du ñu gisante. Dimanche ba muy ñëw fii nii, damaa dem rek mu ñëw sama ginnaaw. Lan laa si am dem tëddi, jeg saay gis sama téléphone ST ak affaire yi genre, ma wax rakam ne ko: "Kii lal lal, est-ce que lii dëgg la?" Noonu laa dugg daal si koñ bi. Cheikh gëj naa ko gis nekk yooyu Semaine bi daf ma doon daw, mu nekk lu ma bett bett ñëpp. Barke alxuraanu karim, Cheikh ñàkk ki ñaan, Cheikh respecté doomu aadama. Man wallaahi azim day sol lu rafet a ñëw. Non Balla nice, ma ne ko waaw, instant yi lépp rafet na. Billaahi deuxième programme ma toog di ko xool nii, wallaahi mu jig saa yëngal booy, ma ne ko baax na. Lu mu def ma ne ko baax na. Maam daf ma doyloo woon si lépp, wóolu ma. Billaahi ñu dund lu rafet, ñu koy ñaanal nag fa mu jëm gën a ko fa mu jógee fuuf. Cheikh zéro faute wallaahi. Dem boo gisee mbooloo bi ko topp rek nga xam ne gi nga àdduna bu ñu dut alal da ngay wut nit ñi. Soo amee nit ñi ñàkkoo dara, barke alxuraanu karim. Ay baas ngay luwe, ay chaise, mais nit kenn mënu ko luwe. Démb ay kilifa sax ñu ngi génn àdduna, kilifa ñu ngi génn àdduna, amuñu li Cheikh am. Wallaahi lazim ñun suñu bët moo ñu ko wan, te ñun saa yu ñu xëyee suñu borom di ñu wan boppam, saa yu ñu xëyee suñu borom di ñu wan boppam. Kon lii leçon la pour jeune yëpp ak képp kuy doomu aadama rek nekk si kaw suuf, nga jox nit ñi te respecté nit ñi. Wallaahi lazim jox ñëpp seen wàccuwaay. Cheikh loolu la meloon ak nit ñi. Cheikh bu rombee kon bi mère bu mu gis yaay booy, grand bu mu gis taxaw nuyu la. Cheikh bu ko neexee fii lay nii lay jaar saa yi jënd café nii, romb fii gaa nuyu leen dem jënd café. Bu ko neexee mën def ne dem ngéwal, mais du ko def, day ñëwaat fii nuyu ñëpp, bëggee ñëpp, jox nit ñi café ñu naan. Lu mu am bokk na ko nit ñi, jaaraat nii dem yoonam. Bu ko neexoon day teggi ñëpp dem yoonam. Barke alxuraan.
Ñu ngi la koy jaal.
Cheikh Baye rakk la si man. Cheikh rakk la si man. Cheikh moom, Cheikh daal moo loolu quoi. Cheikh moom daal waaw lépp la si man. Cheikh moom ah wural la man la gënoon bëgg, man la gënoon bëgg, man la gënoon bëgg. Cheikh wër na Serigne Touba Mbacké. Ba pare Cheikh maa ko njëkk yóbbu Touba. Cheikh bu muy dem Touba man maa ko njëkk yóbbu Touba engin barke Serigne Touba Mbacké. Cheikh fépp lay taxaw ma laat laat man ku ma ànd ak kenn ku du yow Touba barke Serigne Touba Mbacké. Cheikh jeudi ñoo nekkoon, vendredi bi ñoo nekkoon, samedi bi ñoo nekkoon. Jeudi bi moo may fekk si angle bi yow ma laat man temps yëpp damaa feebar. Woo ko Cheikh ne mu naa woo ko Cheikh demal sama koñ, am na benn maire buy jaay vitamine C, vitamine original. Maire bi ay doom États-Unis yi nekk, maire bi moo xëy ne États-Unis. Cheikh dem jënd vitamine bi ñëw si man woo ma laat am naa. Bu ne wax ko gis na. Après Cheikh woo ma laat man sax xool fayu ma ne ma ko jëndal. Woo ko yow Cheikh yow wóor na Yàlla bak Yàlla waaw yow yaa baax. Bak Yàlla ma laat xam nga naa ne ko léegi. Vendredi bi mu xëy vendredi ñëwaat sama atelier yendu fa añee fa. Samedi bi mu ñëwaat xam nga ñu kuy waaye dem xam nga ay nitam lay ñëw toog mën na si wuma barki Sëñ Tuubaa foofu la añee. Una ñu barki Yàlla.
Lum la lan lum la wax?
Cheikh man moom ñoo toog añ c'est bon. Cheikh woo ma laat laat instant yii nii laat man wóor na Yàlla damay dem. Lii moom Moom barki salaatu fatiha ma laat man damay dem.
Cheikh.
Woon na Rasulullah billahi wala talaay.
Parce que Cheikh ba mu koy mujjee gis dimanche la. Dimanche jour ba muy dem maa kii ñoo toogoon. Kii mu ne ma booy maa ngi dem julli ji mayaale sama xar yi lekk. Léegi ba ma waxee loolu noonu ma ne ko waa ok maa ngi foofu. Dafa dem rek Cheikh romb ma parce que dafa ma romb vendredi, samedi, dimanche. Saa yi su ma rombee fee laay toog, su ma toogee mu dem jëndi café ñëw. Bokk naa ñu muy njëkk a jox kaas, bokk naa ñu muy njëkk a jox kaas ne ma am su ma naanee mu waxtaan ak man tuuti dem. Vendredi, samedi, dimanche dafa defi loolu noonu. Léegi affaire bi bizarre si man, ma gis ko mu sol pull. Léegi ba ma ko gisee mu sol pull dimanche mu romb ma, dimanche bi mu romb ay 15 heures si la juste kii nii dem. Léegi ba mu demee kii ba mu demee rek mu romb ma ne ma Ali naka mu, ma ne ko ah Cheikh naka mu lépp jàmm. Cheikh Ahmed Tidiane sax laa koy woowee. Mu ne ma ani Bala, ma ne ko Bala mi ngi seen kër pourtant léegi la fi jógee. Mu ne ma bu ñëwee nga nuyul ma ko. Man daal maa toog 41 angle 28 ay 23h30, 23h45 sam benn boy mbay ñëw nee ma nii booy Cheikh moo génn àdduna. Ma ne ko ban Cheikh? Mu ne ma Cheikh Bongo. Affaire bi nag jëlee ma kaw parce que maa ngi naan Cheikh 1 wala Cheikh 2 parce que ñun loolu lañ xamee, moom mooy Cheikh 2, kee mooy Cheikh 1. Après ba ñëwee suñu si lañ nee nii Cheikh Bonde. Ma ne ko pourtant man Cheikh dimanche tey ay 15 heures gis naa ko mu romb ma ba nuyu ma bëggee ma affaire yooyu noonu. Ma ne loolu noonu nag mënul nekk. Ba ma jugee 41 def nii ñëw si laa gis booy waxaat ma ko.
Bëggoon nañoo xam Cheikh lan moo ko daloon, dafa accidenté woon wala?
Non, dafa pali woon sibaru bu gaaw rek moo ko daloon waaw, si la ndox laayam jóge.
Tey boo ñu doon wax yan kàddu nga mëj a weccoo ki nga xamante ne mooy Cheikh, yan kàddu la?
Cheikh bi man bi may mujjee dégganteex moom Grande sœur, ma ne ko waaw, petit frère, si loo nekk? Mu ne ma maa ngi fi. Ma ne ko namm naa la de. Mu ne ma barki Serigne Touba damay ñëw seet se la. Ma ne ko defal loolu, soo defee loolu dinaa kontaan lool. Mu ne ma incha Allahu rabbi. Ana mère? Mu ne ma maa ngi fi. Te du waxaax man te tuddul yaayam, macha Allah. Ku bëggoon yaayam, ku fonkoon yaayam. Man loolu man xam naa si dara waaw.
Amoon na jabar, amoon na doom?
Non, amul soxna, amul tuut tànk. Waaw, mais sant Yàlla rek.
Nga gëj a gis Cheikh?
Barki démb.
Mun la lan?
Mu sol t-shirt bu jaune, dafa romb jox sama doom 1000 francs. Waaw, sama doom bi ma jur la romb jox ko 1000 francs. Waaw, dem. Waaye boobu sax dara jot ko, barkaati démb la, parce que tey léegi am na 4 jours. Waaw.
Bi ngeen gisante lan yan kàddu ngeen mujj a waxante?
Kàddu bi ñuy waxante mooy dafa ñëw ne ko sama sœur, mu ne ko yow mën nga gis foo ma gis jox ma xaas, mu ne ko fu ma la gis dama lay jox ndax ñoo bokk ndey. Waaw, yu baax yooyu rek muy def.
Kon nekkoon na ndaw bi nga xamante ne macha Allah.
Cheikh dañ koy ñaanal Yàlla bu ko cet jiitu.
Nga mujjee gis Cheikh ak yan kàddu nga mujj wax ak Cheikh, yan kàddu ngeen mujj wax ak?
Waaw, ba mu feebaree ñu woo ma xam si bureau, dama ko woo mu bañ maa jël. Ba bi ma koy envoyé xaalis ordonnance am nangu maa jël, dama ko envoyé rek direct, daf maa du mooyu. Lu may wax intermédiaire lay doon, nangul wax ak man. Ba ni mu demee sama kër yaay, ñu woo ma ne ma ñëw na sama kër yaay, may wax ak ñoom, waxuma ak moom.
Nangul wax ak yow?
Nangul wax ak man. Ba ni mu demee, ba niñ ma woowee ne ma Cheikh wàcc na liggéey.
Kon ci feebar yëpp déggante wu leen, nangu taw wax ak yow dara. Yan kàddu nga mujj a waxante ak moom avant moo tëdd di feebar?
Cheikh moom suñuy kàddu moom chaque jour ñëpp xam nañ ko. Chaque jour sama waxu yaay rek la ñuy wax, ndax ñun duñu ñaar, duñu ñett, ñeent lañ xawma juróom. Waaye maag Seex dañoo nekk ñoo xam ne dañoo bokk xol, ñu bokk jikko, mu am fu ñu féetee ci suñu yaay. Moo tax heure bu ñuy waxtaan wala dara rek ci suñu mbiru yaay lay nekk wala leneen, duñu waxtaan leneen.
Ba ni muy feebaree ba ñu génnee àdduna, nangul wax ak yow, nangul wuy say appel?
Su ma ko woowee du ma jël.
Daal laa xamoon ne tàggu woon na ma daal tàggu.
Lan la la tàggoo?
Ndax daf ma doon wax ni day dee.
Day dee.
Ci loolu lu mu gënoon fonk muy jasneeram, jox ma ko, dénk ma ko, ne ma teel ma lii, jël saagam jox ma, mais comprendre moom lu bëri. Bu muy teewee laay soog a xam ne kii lii la ma doon wax. Mais da doon reeret saa bu jaaxal wax man day ree, dox du mën a wax ak man, man it du ma mën a wax ak moom. Xaw ma woon la moo waraloon loolu Cheikh, mais lu ma mën a wax ci moom daal loolu laa mën a wax. Te instant bi dama mënatul wax, wax laa mënatul, sama xol a jeex barke Alxuraan. Ndax Cheikh dafa nekkoon sama mag ba pare nekkoon sama Cheikh.
Xanaa feebar bi da ko sonaloon?
Non, feebar bi nekkoon na loo xam ne feebaru gaaw la. Diggante vendredi la ak samedi bi. Vendredi la feebaroon, lañ ko yóbbu hôpital noonu. Ci samedi bi lañ ma wax gaañu na. Affaire bu gaaw.
Jour ba muy génn àdduna.
Gis nga ko mu waxante ak yow?
Waaw, mu wax ak man dama mag ji maa ngi dem. Ma ne ko man mii sax Gueule Tapée laa jëm. Boobu xaw ma pour man maanaam daf ma naan maa ngi tëggi. Man si biir xew bi ma nekk lañ ma woo, ma yàq xew bi.
Fi ma ko mujjee gis mooy bi Mouhamed di dem di ko seeti naan ma dafa xaw a feebar. Fii lañ ñëw naa fii vendredi fii ci kër gi, ñëw di ko laajte ndax ñëw na fi, ñu ne ma Cheikh ñëw na fi, ma ne kon baax na, kon maa ngi dellu kër ga. Cheikh buggul woon dëkk ak ay waajuram.
Lan nga mujjee waxante ak Cheikh?
Li ma mujjee waxante ak moom mooy Cheikh, góorgóorlu leen, góorgóorlu leen ngeen jaamu Yàlla. Àddina kër yi rafet na, lal yi rafet na, oto yi rafet na, xaalis yi bari na, waaye lépp da nga ko fi bàyyi dem wuy ji sa borom. Cheikh, bés booy dem di wuy ji sa borom, boo demee looy yóbbaale loolu da nga koy liggéey fii balaa ngay dem.